Fofana wax na ko ba pare. Vraiment li nga xamante ne nekkul tax na ba amuñu assemblée rupture bi doon xaar. Mais nag balaa ñu kaa tas, na leen may temps ñu criminaliser homosexualité ba pare.
Waaw.
Affaire góor jigéen.
Ànd sàmm sa jikko.
Boobu ba léegi fan la nekk?
Moo taxit jógati nañ de.
Waaw, balaa ñu kaa tas nañu affaire góor jigéen yi moom.
Nañ ci kii ba pare.
Ak li ngeen ci wax yëpp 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 yëpp.
Du dañ.
Di fi ji fii jaafaa jëf. Xam nga seen jub jubal jëbante bi. Ji ji ji.
Kon Anta, point boobu la fàtte moom.
Ah, dafa mujj nekk ji fii jaafaa jëf.
Point boobu la fàtte balaa ñuy dissoudre assemblée bi, waaw.
Na dañ affaire caisse noire.
Mais ñi ko diggee woon ñoom ñoo nekk majorité.
Waaw, ñoo
Waaw, moom laay wax ni defal dàgg rek, xaaral, affaire caisse noire yi, loolu tam wax leen ci.
Anta mi ngi ci opposition bi. Amnistie bi.
Waaw, ak amnistie bi. Mais foofa na xam nga nag, bon, waxtaan wax dëgg ci la tam. Xam nga Anta Babacar Ngom, tubaab nee na on ne scie pas la branche sur laquelle on est assis.
Mais si on est conséquent aussi.
Xam nga Anta moom député la am Mambay bu ne nañ tas assemblée bi, loolu mooy dafay mel ni mi ngi scié branche ba mu toog.
Ah, mais bu fekkee ne dañ fay recevoir xaalis te amul njëriñ.
Et que Non, foofu nag moi je suis dans l'analyse politique quoi. D'accord naa ak yow li nga wax yëpp, toutes les incriminations que vous avez portées concernant l'assemblée, yooyu moom j'y souscris entièrement, xam nga. Mais dañuy analyser pour sénégalais ñuy déglu quoi. Donc dafa am lu ma doon déroulé rek, dafa am benn timing buy daw.
Allez-y.
Xam nga ñun ñoo ngi doon toog fii di ko wax kay foofa na. Naam, assemblée bi bu ñu ko tasee du ñu bett. Mu ñeel coowal Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, c'est normal. Ousmane Sonko moo campagne yoon di dañoo tas boobu Diomaye président, xam nga, wala dañ ko bon dañ ko mettre en veilleuse. Ousmane Sonko campagne ak langam wuti majorité, xam nga, parce que nee na moom il ne veut devoir rien à personne. Donc kon kay tey bu ñuy dégg ay réero diggante Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, mais c'est normal que Bassirou Diomaye Faye yor majorité am, te opposition bi nag dafa am ay opposition dans l'opposition tam. Loolu yàgg nañ ko wax fii, xam nga. Moi je les voyais venir, ñu bëree bëri ci opposition bi, surtout seen kuréel boobu FDR xaw ma. Xool Fofana, synchronisation bi entre élément de langage yi Anta di wax ak yi ñoom Khalifa Sall di wax. Vous voyez que ce sont des opposants yoo xam ne ils ne sont pas virulents envers le régime et que sax bu mu la bett, Yacine. Balaa ñu caa egg, Ousmane Sonko génn ci gouvernement bi. Parce que tey coow li am ni ci affaire dette cachée bi ak situation économique bu dëkk bi. Ousmane Sonko ne bu ñuy restructurer. Te ñu xam ñëpp neen il faut ñu restructurer. Ñu bëri mën a pointer responsabilité ci situation bi xew. Man je crois que démb rek Madiambal Diagne mi ngi koy waxoon, Madiambal Diagne qui est mieux introduit que moi, que c'est irréversible que clash yi quoi, tasaaroo am entre Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Léegi loolu bu nekkee benn étape, Ousmane Sonko jógee fa ba pare. Mais deuxième étape bi kay, il va de soi que mooy ñu dissoudre assemblée nationale bi, ñu boole élection locale yi ak élection législative yi. Troisième étape bi doon nañ ko fi wax foofa na, mooy ñu def gouvernement d'union nationale. Xoolal ñoom Khalifa Sall seen wax ji mooy il appelle à l'unité. Dégg nga, moi je crois que donc ñetti étape yooyu la quoi lañ jëm fondamentalement boobu mooy.
Fondamentalement.
Donc Ousmane Sonko mën na génn ci gouvernement bi, hypothèse la. Deuxième hypothèse bi mooy après ñu dem élection. Troisième bi mooy ñu def gouvernement d'union. Man waxuma baax na, waxuma bon na, mais comme on est là à analyser, il faut que tam politiciens yi li ñuy def ñu koy jéem a scruter, parce que nag Olof Ndiaye dafa ne picc bu bañee naan ci déeg bi dafa ñam ab suux.
Aywa.
Yacine xam naa du xam suux de wala. Olof yooyu.
Déedéet.
Suux mooy ndox moom nga xam ne ba tooy ba pare dafay nekk ci garab gi.
Xaw ma li ngay wax. Ah.
Boo gisee picc mi romb déeg bi rek jubal foofu noonu ci garab ga, c'est parce que suux mën a naan ba pare, moo tax soxlawul ndoxu déeg bi quoi. Moo tax ma ne peut-être Anta Babacar Ngom li muy lijjanti, li ñu naan xoolum tan jégg na meddu melentaan, moom peut-être leneen la. Am na lu ko nekkal ci tas bi daal.
Ah, leneen la nekk di lijjanti ah.
Mais bien sûr.
Ah, grand tiers, sa xalaat la nag, am nga si droit. Jeex nag.
Alors ñun département bu Tëngéej ak rupture poche de sang yi nga xam ne moom la ñuy jànkoonteel, moo tax ñu woote benn don de sang bu mag. Le 17 lay nekk sa camp marchand bu Tëngéej, le 17 janvier, initiative Bokar Li bu FDS les Guelwaar, muy lu am solo. Bokar, gis nañ temps yi nag, gis nañ yaa ngi ci set setal bi, yaa ngi ci don de sang yi. Alors rendez-vous bi le 17 janvier la, na waa Tëngéej yëpp dem maye seen deret parce que lu ñuy yittewoo la. Las Badiane ñu koy nuyu bu baax, borom ziyaara annuel Ngodi Ba ca Kaffrine, nee na matinal bi yëpp nañu ñëw, lu am solo la, dinañ ñëw.
Fan la noonu?
Ngodi Ba.
Fana fana?
Kaffrine.
Ah, Kaffrine.
Ah, côté Kaffrine.
Waaw, foofu la ñu koy nuyu bu baax. Ñu yëg ci kaw tribune bi.
Aywa.
Waxtaane tolluwaay réew mi. Tolluwaay réew mi weesuwul.
Homosexualisation.
Déedéet, bii moo jiitu gerte gi.
Non, dama bëggoon ñu tàmbali si.
Ñu démarré fii.
Waaw.
Jàll ci Anta Babacar.
Waaw.
Dégg yëg ci gerte. Criminalisation de l'homosexualité.
Waaw.
Nee na diggee bor la.
Waaw.
Ñàkk koo def war la. Campagne ngeen ko si Macky Sall ba Macky Sall jóge ci réew mi. Législative jot ngeen ne boo leen ñu joxee majorité assemblée nationale, ñu daal di koy criminaliser.
Ba fii France daal di xëddeen. Waa Ànd Sàmm Jikko Yi nag ne leen wax fa dëgg neex Yàlla, fii moom fàtte am fi, fàtte fàttelu rek moo fi am. Te ceelu askan wi du ay nelaw.
Sàmm Jikko Yi ñu ngi existé ba léegi.
Ñu ngi existé ndax nee nañu kat ñu ngay waajal ñoom it amal marche ngir ñii ñu fàttali leen ne ñoom wax fa dëgg neex Yàlla yéen a ko fi diggee woon, respecté leen seen engagement. Waa Ànd Sàmm Jikko Yi moom la ñu wax. Nee na fàtte ñu ko de ñoom maa Maxtaar, ah Makhtar Gueye sama sunu.
Matar Gueye la Jamra, Matar Gueye mi ngi ci ah.
Ci la bokk Ànd Sàmm Jikko Mais ñoom la rek Ànd Sàmm Jikko Yi moom Matar Gueye mi ngi ci Ah, nekku si.
Ñoo ñi wax ni tey bi yoon. Non, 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 defal attention ak gars yi de. Ñuy seen Non, dafa leerul sax seen i wax.
ay tendance la kon. Très bien, mais quel que soit alpha moom Makhtar Gueye bokk combat bi combat wam.
Bi fi Mélenchon ñëwee lu ñu wax?
Waa Ànd Sàmm Jikko Yi dafa am lu ñu waxoon.
Bi fi Mélenchon damay laajte rek ban taxawaay lañ ci am.
Ah, waxuñu si.
Mélenchon yàpp ñu.
Ñoom dañ ko muutuwaat.
Ñëw fii di ñu wax ay affaire criminel kii daganal góor jigéen. Le premier ministre moom ñëw naan c'est toléré.
Te ñoom waxuñu.
Waaw.
Mais cette fois-ci ñoom génn nañu pour wax. Ànd Sàmm Jikko Yi ñu ngi interpeller l'État sur le respect de ses engagements. Jamono joojee nay leer. Nee na Assemblée nationale mbirum oto yi nag na leer nag. El Malick Ndiaye président, lii faw mu leer. Ndax nag mënuñu comprendre fii réew mi toll, matt bu tooy yaa ko fi wax ne moom lañu fi xamb muy tëw a tàkk. Yow nag Assemblée nationale dama ne matt bi tàkk na bay jax-jaxi. Ah, nga bëgg jënd ay oto yu nga xam ne ni kenn xamul fu mu jógee. Nay leer, nee na nag lépp leer nag. Toogaanu ñaxtu sax dañu ko amal. La nécessité de faire la lumière sur le marché des véhicules et les accusations du député Kaba Diakité. Ndax député ba lu mu wax kat fàtte xaju fi. Barki leen boo njaay 5000 litres carburant ñu ne déetawaay. Ah, kale togg chef cuisinier ba 1 million nga koy fay. Am na si droit sax ndax moom xam-xamam. Waaye réew moo xam ne matt mu tooy lañ fiy xam mu tëw a tàkk. Noo fi génnee 1 million di ko fay kenn nit.
Ba pare beneen Beneen bu ñuy ruumandaat.
Mi ngi nii. Moo di
Tam Al Malick war ci indi leeral mooy nee nañ dafa jël 200 millions fayee ko boru ñi fi nekkoon ay Loolu waaw
ñi fi nekkoon député. waaw, ñun ñoom it nag suñu yoon si seen i bor.
Waaw, vraiment.
Waaw, bu fekkee ñooñoo ñaan jekk nag amuñu lu ñu fayee nag, bu dee ñooñoo am lu ñu fayee.
Mambey.
Waa
Mais bu amul lu ñu fayee, ñoom ñoo contracté ay bor.
Mais foofu dama ko fàtte.
Bor yooyu
leen naa dimbale rek.
Mais foofu dama ko fàtte ah, le questeur de l'Assemblée dans tout ça. Man je crois que problème yi soulevé yëpp par delà outre El Malick Ndiaye, questeur Assemblée nationale ah. Moom moo war a génn def conférence de presse wax nag xanaa loolu le minimum mën nañ loolu xanaa nag.
Waaw, dama ne nuyu ma Pape Bokar Diallo.
Pape Bokar, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Lii rek tax nag Anta Babacar Ngom ne wàcc daanoo ci gën a gaaw. Ñëpp xam nañ ne Assemblée nationale bi wax fa dëgg neex Yàlla gàcc la. Ñu lay wax l'honorable député si législature bii sax, yow mi ak loo bëri xam-xam xam-xam da ngay xeeblu sa bopp ndax defuñu fi dara. France daal di xëddeen ay député yoo xam ne nit ñu nax ñoom ñoo yem da ñun conseillers municipaux yi te ñun amuñu dara.
Dëgg la.
Te ñun li ñuy liggéey ñoom liggéeyuñu ko.
Te dëgg la.
Ah, jariñ bi ñu amal askan wi ñoom amaluñ ko askan wi. Mamadou Fofana énuméré naka sànq lii yitteel askan wi dañ ciy gëm ma waaf. Yow Assemblée nationale ñenn ñoo ciy wax nga xam ne xam-xam la ñuy wax. Maître Aïssata Tall Sall, Anta Babacar Ngom, Abdou Mbow, Thierno Alassane Sall, am na ki nekk PDS nu mu tudd, am na député
Sall.
Tafsir Thioye.
Tafsir Thioye.
Les bons.
Ñii ngay dégg ñu wax nga xam ne ñii kat li ñuy wax xel mën na koo nangu te mënees na nu ko dégg. Waaye bu weesoo ñooñu la nga fay dégg Cheikh Bara Ndiaye lu muy wax, Maïmouna Bousso lu muy wax, ak yeneen député yi nga xam ne ñoom nga fay dégg lu ñuy wax. Ay bourse
étudiant nañ ko dagg.
Nañ ko dagg te ñoom téye seen i mbaxuus andi nga fi lim nii yëpp.
Waaw, dina baax.
Ak seen i privilège. Waa léegi député boo ne mënatul nekk député du peuple, sañ nga taxaw ne nag wax fa dëgg neexaat mayuñu ma ma nekk député du peuple, nañ ko tas. Te tànn ñeneen. Nañ waxante dëgg. Anta Babacar Ngom nee na nañu tas Assemblée nationale bi balaa muy gën a ñaaw. Tourné la woote mobilisation mat sëkk, ma nga woon sa noor foofee nga xam ne dem na fa doon nemmeeku jàmbatu askan wi. Jamono joojee nag askan wi seen ak jàmbat nee nañu baykat yii ñoom ñoo sa jiitu. Waaye waa gerte gii nee nañu nag wax fa dëgg neex Yàlla Ousmane Sonko faw ñu fàttali la say digge.
Waaw, ana 50 milliards yi?
50 mi ngi nii, promesse non tenue. Ñoom ci boppam nee nañu soo moytuwul seen gerte yi dañ ko jël tuur ko ca mbedd ma. Xam naa Simon Pierre Faye dana kontaan moom borom caaf gi. Nee na gerte gi la ñuy tuur sa mbedd ma parce que mënuñu ko jaay. Mi ngi ci sekk yu tege, gisuñu ku ko jënd, dina nëb seen loxo baa mu yàqu. Ñoom ñoo ko wax. Pression la ñuy def bu ñu bëggee tuur gerte gi. Nee na suñu greniers yi sont pleins mais les acheteurs manquent. Gis ñu koppar bu ñu ko jëndee. Jëndkat yi kat mënuñoo jënd ne gis amuñu koppar. Nee nañu benn solution moo fa am, ñu ubbi frontière ngir ñu mën a jaay gerte gi. Loolu Bassirou Ba moo ko wax. Nee nañu nag dàq ñu sa jaay gerte gi sa Gambie, Guinée ba Mali. Nañu jaay gerte gi, nañu ubbi frontière ñu jaay gerte gi.
Jamono joojee bu ñu jógee ci gerte gi, waaye yow dama ne jaaykati légumes yi nag ak baykati légumes yi, ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllum horticulture bi, 18 mois, déclaration sur les performances de l'horticulture en 18 mois, les producteurs maraîchers démontrent les affirmations des ministres Mabouba Diagne ak Serigne Gueye Diop. Waa ñaar ñii, yow nguur goo xam ne yow say ministère amul benn benn, ñaar, ñett nga si gis nga ne ñoo ngi doxal, ñi des ñoo bëñ bi metti na te kenn sañu leen a teggi.